Ko fiy teg.
Te muy dëgg.
Du samay kàddu, Tribune yéene kaay moom mooy wax. Ces recalés qui vont élire le cinquième président. Ousmane Sonko recalé, Bougane recalé, Mimi recalé, Abdourahmane Diouf recalé, Mamadou Diop Decroix recalé. Attention au candidat qui aura le soutien des recalés anti-système. Waaw, à bon entendeur. Na leer. L'autre filtre donc qui attend les admis du parrainage devant le Conseil constitutionnel, ndax ñu ngay segg ba léegi de des na de, parce que boo tëbee dal ci xal, dese na la beneen tëbin.
Loo fay fekk.
Sept sages war a sëgg say dossier xool, dinaa ci ñëwaat.
Xanaa moom bii sax moo gën a garaaw.
Bii di ñëw nii, dossier yi.
Moo bii nii, xam nga bee passé dañ naan lii nii da nga koy matal.
Waaw.
Mais bii nag moom question d'interprétation la.
Ay waay.
Attention. Xam nga loi ma mbay dafa garaaw de. Da nga naan L32. Déglu ma, L32 bi. Moom seetal na ma ci lii. Ñu ne la waa d'accord, mais gis nga L29 bi, demal ci alinéa nanga moom.
Seetaluñ la fa. Wala tënk nañ la fa.
Seetaluñ la fa.
Ci yow.
Bu ko defee nag yow moom sa bële ngay jël. Conseil constitutionnel ñëw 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 jël bii.
Te dégg naa mën na am dénonciation, Mame Mbaye, boo nekkee candidat, ma nekk candidat, mën naa fàttali loo xamante ni xëy na ci sa document lu la mën a faagaagal.
Parce que l'aspect moralité.
Gars yi am nañ dossier yi jarul fàttali.
Pas pour rien qu'on parle de sage.
Gars yi dañuy génne dossier yi teg de.
L'aspect moral également joue.
Day bokk.
Amee part d'interprétation, mais justement foofu la amee solo.
Très bien.
Waaw.
Kon nag dese nañu.
Woyalal.
Dese nañu geneenuk tëbin.
Allahu akbar.
Waaye nag li ma waxoon rek ci début bi, gis nga faw ñu booloo, l'unité, un défi à relever par l'opposition, parce que nag yàgg nañu woote booloo, mais day des saa su ne bu ñu demee ba si biir ku si nekk jël sa yoonu bopp, mu desee sincère. Mais bii nii bu fekkee booloo ko ca war, ñoom opposition bi am nañ ko, mu sincère te dëggu ci ñoom, la ñu bëgg dañu koy am. Tribune yéene kaay mooy wax ba tey. Tribune yéene kaay dikk ci fichier à problème, parrainage, controverse, décision de justice non respectée vers des lendemains de présidentielle chaotiques. Ndax coow en amont et en aval lañ fi nar a gis de. Coow li tàmbali na, te boo xefee coow dana am ca bés ba, coow dana am après. Tribune yéene kaay mooy wax ba tey, ñëw na ci Mary Teuw Niane, professeur ba dañu ko recalé, moom si ñuy jàllul sa la bokk. Mary Teuw Niane crie au voleur et au sabotage de son dossier. Mooy li El Hadj doon wax, boo fa demee yóbbu sa clé daal da ngay ñibbi bàyyi ko fa.
Ah baax na, chaque jour moo wax ngeen may rey.
Pourtant loolu Bougane waxoon na ko ca début.
Moom daal nee na boo de waaw. Jëlal.
Ko newoon na. Clé bi ngeen di dem di ko fa bax, kan moo leen di garanti ne la nekk si biir kenn du ko soppi?
Moom mii Mary Teuw Niane.
Nee na dund na ko.
Nee na clé bii daal mbira nga ca keleem dafa mel ni clé ba ñu exploité ba mu ak bosam du benn.
Mimi nee na.
Bougane parrainage moom da ko maîtriser.
Mimi nee na Parrain mi nañ ko delloo.
Mimi dinaa ñëw ci moom, mi ngi ci.
Waaw.
Waaw, Saint-Louis dañ ko
Dysfonctionnement lors des contrôles des parrainages. Sénat, Conseil constitutionnel ñu ngi sàkk si ñoom ñu résoudre mboolem problème bu nga xam ne am na ci fichier électoral bi. Tribune yéene kaay moom moo ca dikk. Jamono joojee nag plainte am na ci 41 candidats recalés contre le Conseil constitutionnel pour vol de parrain. Plainte dugal nañu ko. Waaye la ma doon wax El Hadj, 50e édition bu assise de l'Union internationale de la presse francophone, président Macky Sall dóor na kurpañ taskatu xibaar yi. Birahim Seck tontu na ko, waaye kee daf fekk bu tontu ba noppi Babacar Fall.
Nee na.
Fàttali na ko ne ko bu fekkee presse dafa yàqu ci réew mi, jàppal ne seen nit it bokk na ci li ko yàq.
Ah non, loolu diversion la waaye. Le problème, c'est le Conseil constitutionnel et tous les ñama ñama la.
Waaw.
Ak li ko Birahim Seck wax.
Waaw, c'est que Birahim Seck, c'est ça le problème.
Bu leen ko sànni waaye bu leen làq.
Waaw, buñ ko sorxo sorxo waaw.
Waaw, non mais dëgg la.
Yaay xorom sa cin.
Non, dama ne non, dama ne
nag bu ko bëggee def diversion, ah, rejeté.
Waaw. Non mais c'est que grand bi foofu la bëgg a yóbbul débat bi.
Birahim Seck ne ko.
Non.
Waaw, wax ji li jar a wax kay.
Contre-feu.
Daal kóor gi ali Mooy Cour des comptes.
C'est un contre-feu.
Cour des comptes, waaw, nee na.
Yàgg naa jël ay décision. Ah. Ay kayit ñu war ko sëgg dossier yi.
Def ko de.
Kenn def ko. Est-ce que loolu tam gënul woon jekk ñu wax ko, ŋàññi ko?
Ci gouvernement am na ñu mu war a mën a sanctionné te ba tey sanctionné wu leen.
Birahim Seck mooy wax de.
Nee na ko.
Nee na ko boo yëree taskatu xibaar yi ba ŋàññi leen, yëral Cour des comptes tamit war leen a mën a ŋàññi.
Ah, te muy dëgg.
En public. Du samay kàddu nag, Birahim Seck moom moo xam ne loolu. Ñu jàll ci kan? Non, réew mi dafa neex.
Ak dossier yi mu teg concom.
Ah.
Dossier yi mu teg concam tamit.
Dinay ñëw ci Vox Populi après satire bi nga xam ne Babacar Fall def na ko. Daanaka nag moom ci boppam mi ngi jot ay menaces de mort yu dul jeex, moom Babacar Fall. Sànq sa déglu leen li nga xam ne moom mooy.
Kat daal ñu xam
Non, mais nag xoolal, kaay ma wax la benn affaire. Gis nga menaces yi, non seulement nekkul lu bees, mais gis nga yi da nga ciy jot sa téléphone, jot si sa téléphone. Man du ma du benn, man du ma dem police.
Ba léegi du safe.
Du ma dem gendarmerie. Du ma toog ci rajo mu ba ne xam nga lan lañ lay wax. Waa ji ndekete liñ ko tontu wala liñ ko wax ne ndekete naqari na ko. Man sama patt bi laay mayee rek ba Yàlla dogal, bu dee Yàlla dafa dogal ma nekk koo xam ne dama laa xam, ñu daje.
Ndaw lu rëy.
Waaw, doo ma menacé de.
Loolu kese la.
Menace moom yomb na.
Non.
Waaye nañ jàkkaarloo.
Xam nga toog sa ginnaaw, xam nga toog sa ginnaaw clavier rek wala sa ginnaaw portable di menacer nit de mort, yónnee message Babacar Fall saaga ko.
Aywa.
Yónnee nangam saaga.
Dafa yomb, Mambay.
Bañ daje.
Ñaari simili ñu dese di
Babacar Gaye def na taxaw seetlu ci yenn ñu nga xam ne ni dañ doon woowee seen bopp ay candidat, ndekete matuñu yàpp, matuñu jën.
Tapette la.
Babacar Gaye moom mooy wax fait le procès des nombreux prétentieux.
Waaw.
Naano ni la carrure ni les moyens politiques. Mooy ñi nga xam ne ñoo yàqal ñi nga xam ne nag foofu sax ñooy profil yi baax yi. Bu xamante ne dañuy bokk ci élection yi te ya daanaka yow da lay wóor ne délégué de quartier seconde sa mën a ko ne ñu def ay tirage nga tax ñooñu nekk si ginnaaw, yow nga nekk si kanam, te caution sa dugaloo ko. Babacar Gaye loolu lay wax. 41 candidats yi nga xam ne daanaka validé nañu, ñoom ci dañ leen recalé. Ñoom ci boppam dañu nag maanaam déposé ab recours sa Conseil constitutionnel. Jamono joojee sunu gaynde yi nag yegg nañu sa Yamoussoukro, fës ne soobu ci jongante ba ña nga ca. Walf Quotidien daal di dikk ci candidat issu de Benno, système en autodestruction. Ña ngi nii, ñii nga xam ne daanaka démb ci Benno la ñu nekkoon, ñu mer ngeen bu génn jàkkaarloo waa Benno. Daanaka nag ñoom ci boppam, bu fekkee saafara la ñu doon yaakaar ne ñoom ñooy doon saafara gi, jàngoro la ñuy mujjee doon. Walf Quotidien moom moo ko xamle ci yéenekaay bi. Le dernier saut périlleux mooy li ñu doon waxtaanee sànq, El Hadj Ahmed Aïdara, dossier yi nga xam ne ñoom ñu war a mën a sëgg. Nee na bii moo gën a ndekete yoo, bii moo dàllinkoor gi. Dinañ xool sa casier judiciaire et les pouvoirs d'investigation du Conseil constitutionnel. Daañ dikk également ci avis juridique sur l'amende bu 138 milliards ba nga xam ne daanaka ñu ngi koy tàmbalee jot ci Karim Meïssa Wade. Kooku waa PDS yi la. Wàllum quitus fiscal dinañu ko xool. Ah kay, ñi nga xam ne fausse déclaration la ñu def, yooyu yëpp dinañu ko limbat. Piège yi nga xam ne daanaka mi ngi ci biir ci candidature indépendante yi. Waaye mbirum Thierno Cissé mi, yéen a ngi koy fàttaliku, moom mi wax ne kon dafa ñëw pour déposer 13 députés yu nga xam ne nii ci liste mi faux la. Tey jii daanaka dana jàkkaarloo àttekat ba. Yéenekaay bi daal dina ciy dikk. Dikk na également moom L'Observateur ci gëstu bi yaatu mu def si le calvaire sans fin des épouses d'alcooliques. Mon mari criait fort et publiquement qu'il avait envie de coucher avec moi. Yéenekaay bi moom moo ko dikk. Waaw, xam nga ne moom boo xësee ba sam xel dem moom, wax fa dëgg neex Yàlla, la ngay wax kenn xamul ko.
Sënkëm.